Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur ñi seetaan seen télévision majeure, ñu ngi dellu si waat di leen dalal jàmm si seen télévision majeure la RTS. Lii fës si xibaar bi mooy taw yi nga xamante ni nañ ko xaarandi si gox gaa ni nekk si bët saalum réew mi, wante suñ demee si digg réew mi ak si bëtu gànnaar réew mi, taw yooyu nag dina commencé di wàññeeku. Wàllum tàngaay bi dina dellu si waat si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ah si penku réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi suba dina bëri ay niir. Niir yi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Ziguinchor dem si gox goxaan yi nekk Kédougou, yéeg ba gox goxaan yi nekk wetu Bakel. Foofu nag mun nañ xaarandi ay niir yi nga ànd ak ay taw, taw yi nga xamante ne ay taw yu yemamaay lay doon. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yemamaay diggante Kolda, Tambacounda dem Kédougou ba Bakel. Lu des si réew mi nag nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir, rawatina si gox goxaan yi nekk Ziguinchor ak Sédhiou. Suñu demee tamit ci wàllum tàngaay guddi bi, nañ gis ne que tàngaay guddi bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi. Tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan nekk si diggante Thiès, Mbour. Suñu demee si digg réew mi, Fatick, Kaolack, Kaffrine, foofu tàngaay guddi bi dina desandi bu baax. Suñu demee tamit si gox goxaan yi nekk wetu Podor ak Matam, foofu tamit nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa desandi. Tàngaay gi nag fu muy gën a néewi mooy si gox goxaan yi nekk wetu Ndar. Suñu demee tamit diggante Ziguinchor ak Sédhiou, foofu tamit nañ gis ni que tàngaay bi du tar comme nu mu taree si biir réew mi. Dakar nag ñu fay xaarandi 20 degré ak 5. Wàllum suba si ngoon si, nañ gis ne que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax a baax, rawatina si gox goxaan yi nekk si sow réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Suñ wàccee si suuf diggante Ziguinchor, Sédhiou, yéeg si gox goxaan yi nekk wetu Kaolack, Kaffrine, foofu nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir, te que niir yooyu nag mun nañ andi taw. Suñ demee tamit diggante Kolda, Tambacounda, Kédougou dem ba Bakel, foofu tamit nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir, niir yi nga xamante ni ay niir yi andi taw lay doon. Wàllum tàngaay bi, nañ gis ni que tàngaay bi dina dellusiwaat bu baax a baax. Suñ xoolee bu baax suñu naatal, nañ gis ni que am nañ ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee, ngelaw bu àndax tàngaay lay doon. Loolu mooy waral ni que suñ demee si gox goxaan yi nekk wetu Podor, Matam ak Bakel, nañ gis ni que foofu dina tàng lool te température dinañ yéeg ba 40 degré ak 1. Suñ demee tamit si diggante Louga, Diourbel, Linguère, foofu tamit nañ gis ni que tàngaay bi dina fa desandi. Foofu ñu fay xaarandi 30 degré ak 9. Suñ demee tamit si bët saalum réew mi, foofu nañ gis ni que niir yi nag dinañ ak taw yi ñuy xaar nañ wàññi tuuti tàngaay bi, rawatina si Ziguinchor, foofu ñu fay xaarandi 30 degré ak 3. Si sow réew mi nag ñu ngi am toujours ngelaw géej bi nga xamante ni dina ëpp, te ngelaw boobu nag dina faral di wàññi tàngoor bi. Suñ demee diggante Mbour ak Thiès, foofu nañ gis ne que température nañ dem 30 degré ak 3. Dakar nag foofu la température bi di gën a néewee, tàngaay bi nag foofu lay gën a néewee, foofu ñu fay xaaree di 30 degré. Kon mbokk yi, si tënk, ñu ngi xaarandi ay taw, taw yu yamamaay tey si guddi si penku réew mi. Taw yooyu nag dinañ fa desandi ba suba si ngoon si. Suba si ngoon si nañ gis ni que taw yooyu si bët saalum réew mi ah si gox goxaan yi nekk wetu Bakel yéeg ba si saalum réew mi, foofu la ñuy gën a foofu la niir yi di gën a bëree, foofu tamit la ñuy xaarandi ay taw. Wàllum tàngaay bi nag nañ gis ne que dina fa dellu si waat. Fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi, wante suñ demee si sow réew mi, rawatina si Dakar, foofu tàngaay bi dina fa néew lool. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu ngi leen di dox di daje ba suba.